والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Rafah TV, di leen ndokkeel ci weeru koor bi. Di am tey rek ay xew-xew yoo xam ne ñu ngi ko daan amal, di tey ji di quatrième édition bi, fii nga xam ne mooy daaray Serigne Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi. Ñëw nag tey jii ci daara ji, fekk si fi Serigne Cheikh Mbacke Gueye. Ñu amoon programme yoo xam ne, comme ni ma ko waxee sànq, mooy quatrième édition wu koor gi. Ñu am ay doxalin ak ay toggin ci koor gi noo xam ne ay ndimbal la yoo xam ne dafa jëm ci daara ji. Ñu bàyyi Serigne Cheikh mu nuyoo, bu ko defee ñu jublu ci yëf yooyu nu mu demee dëgg-dëgg.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fu fi waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu nuyoo lislaam, te di la ndokkeel ci weer wi, te di la ziyaare, di la ñaanal tawfiq, suñu boroom defal ñu koor gi ñu mën koo tal, mën koo taxawe ni mu ñu ko digale, ca mu nangul ñu ko, boole ñu ci ñi nga xam ne danañ ko yeggale ca fekk ko ay yoon yoon. Loolu yomb na Yàlla, ca mën na ko, Yàlla nañu ko defal.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kon xam naa dañuy daal di jublu ci laaj bu njëkk bi rek, mooy ñeenti édition bi nga xam ne moom la ñuy amal tey jii ci togg yi nga xam ne moom la ñuy togg jëmale ko fii ci daara ji. Moom lan moo ko sos ak lan moo ko lu ko waral?
Yëf yi de, li ko waral moo doon xëy na ay jafe-jafe yoo xam ne yàgg nañoo jànkoonteeg moom. Ñaare nag, nit ki bu dee dund ay jafe-jafe, faw xelam di togg, di ko xalaat, di nasa ko nocc ngir jéem a génn ci jafe-jafe yooyu. Fii biñ fi door a ñëw 2009 la woon, fii Firdawsi gi. Jamono yooyu koor gi daf daan tase ak maanaam nawet, nga xam ne nawet moom waxtu wu ne lay taw. Ma gis na léeg-léeg dañuy woor ba ngoon jot, ñu war a wut lu nu ndogoo, mu tasanteeku taw boo xam ne doo xam bu soobee kañ lay sewet. Fii tamit dëkkin wi maanaam yaatoo wutoon noonu. Ma gis na kon daal gone yi di génn ci nawet bi ci guddi gi di yelwaani ak a dox ci lëndëm gi ak koor ni nit ñi aadawoo di guddee reer ak loolu daal, xam naa ne xaw naa doy waar. Dafa am benn bis ma ñu naafile ba noppi, ma ñëw ci daara ji toog di xaar gone yi ñu xewlu ba tëdd, ma doog a mën a dem tëri. Ma yàgg fi lool, daanaka ba une heure di mooy am ñoo xam ne ñëwagul. Ma gis ne lii danger la bu rëy rëy, warees na cee maanaam indi xalaat daal. Ci laa xalaate woon jokkoo ak waajur yi, xamal leen mbir mi ni mu demee, wax leen ne nag Li nga xam ne daal mooy gën mooy ñu fexe woon nag kon koo xam ne mënoo dundaloo sa doom ci 12 weer yi ci at mépp tamit, nga jéem a waajal nag weeru koor moom saa yu ñëwee rek nga fegal ko ak yalwaan yi ba weer wi jàll mu dellu ca nam nekk woon. Loolu tamit daan def saa yu weeru koor wi desee semaine rek ñu woote am ndaje waxtaan ceeg ñoom, xool nuñ koy tërale. Waaye mu mel ne daal am na ay jafe-jafe lool ci mu ñëpp mën cee tënku. Àggoon na ci sax jamonoy sëñ Sidi Muxtaar bi muy nekk fii, ñu daan gis foofa ndog yi ñu fay indi, xéwal yi na muy bare, daara yi nekk fii def ab délégation dem fa waxtaan ak bëkk néeg ak ñi yore wàllu googu ngir ñuy mën a bàyyi xel dongo yi ci xéewal yooyu, ba ñu nanguloon ñu ko, wax ne kon su waxtu ndogu jotatee da ngeen yebal dongo yi wala ñaari dongo yu mag ñu yenu seen bool ñu ñëw tibbal leen ci loo xam ne buñ ñëwee dongo yi dinañ ci mën a xéewlu. Waaye loolu tamit def nañ ko 2 at wala benn sax, xool ne daal solutionné wul mbir yi, ndax léeg-léeg nga gone dañ fay dem guddee fa lool ca dañ leen di jox du am solo ndax ñàkk nosin wag. Waaw, ci la daal mbir yi daal foofu la tàmbalee. Bi 2019 na nga xam ne Covid ñëwoon na fi, corona bi, mu doon mi fi gën a gën a gën a fasu, ndax booba moom dañoo defoon lu ñuy wax couvre-feu, tere kenn génn, rawatina guddi. Waaw, te ñëpp génn. Boobu nag bi ñu wootee ndaje mi nag ko te sante koor yi bëgg a ñëw, ndax yaakaar naa Covid bi jamonoy Kazu Rajab la tolloo woon, weer lañ ci dox tuuti rek koor ñëw. Bi ma wootee nag ndaje parents d'élèves yi waxtaan ak ñoom nag, ndaje moomu daal xëy na ci la yëf yi soqi ko, ma xamal leen ne lii nag moom mënut a ñàkk, ndax woor ba ngoon tamit di jóg daal di wuti loo xewloo dana metti lool. Ci jamono bi sax kenn mënatoo ndax dañoo tere génn. Kon nag nu ñuy def? Ndax man bépp muskila bu ma am rek, bépp jafe-jafe bu ma am, dama koy partager ak ñi nga xam ne ñoom lay seqee liggéey bi. Damay bëgg lépp leer. Su ko defee nag ñoom tamit ñu am ci xalaat, joxe ci seen xalaat, ñu weccente ci xalaat ba mën a gis yoon woo xamante ne bi daal moo ci lañ koy mën a solutionné. Waaw, gàttal.
Jërëjëf Serigne Cheikh, leer na lool. Kon daal ñu déggee ci ne mu mel ne xalaat bi nga xam ne moom la ñu am ci togg dog yi mi ngi jógee ci ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne moom la daara ji amoon ci waxtu koor bu masaan jot ci gone yi, rawatina bi mu demee ba tolloog jamonoy corona bi. Ci biir jafe-jafe yooyu ci la xalaat bi ak doxalin wi jóge. Moo tax damay ñëw ci sama ñaareelu laaj ci mbir mi, naka lay doxee, maanaam naka lañu ko nosee ak naka lay doxee ci biir, ak ba xam ndax parents d'élèves yi kese kese ñoom ñooy dugg ci biir, way laa bunt bi ubbiku na ngir ñëpp.
Mbir mi de, lu ma delluwaatee ci ginnaaw ci suñ ndaje moom nga xam ne moom lañ doon waajale koor gi ci 2019, nga xam ne booba couvre-feu ñëw na. Bi parents d'élèves yi ma daje ak ñoom, dama leen ne mbir mi kat ñoo ko bokk, ndax léegi gone yi ñoom koor gi ñëwee dañuy wér alluwa yi dem dellu ca kër ya toog fa kon ba koor ba noppi ñu dellusi jàngaat wala nu ñuy def. Ñu ne loolu yaakaaruñ ne dana mën a dana lijjanti mbir yi. Ñu wax ne kon nañ leen jéem a joxeel loo xamante ni dañ koy toggal. Ba ñu xaymaa loolee am na ñoo xam ne danañ ko mën, am na ñoo xam ne mënuñu ko. Mën na leen su fekkoon ne sax ñëpp ànd nañu man ko di ko def, jafe-jafe lay doon ci ñun ñi ngeen di jox, ñun ñi ngeen koy jox, ndax dañu dégg ne jox ngeen ñu nangam ngir ñu war cee defal dongo yi ay ndogu.
Mu doon aw tur ak mbirum xaalis ni mu demee, ni mu doyee waar. Ca bu ñëpp mënoon ba fay ko samit, su ngeen ñu ko joxee, ñun ñu togg ko na mu war a mel, bis bu nekk ci koor dana jafe ci su wàllu jigéen ñi ñu mën ko, ndax bis bu nekk nga maanaam nga taalug mbana wala ñaari mbana ci jigéen ñoo xam ne bariwuñ, koor ak ni muy tàngee, loolu dana jafe lool. Loolu dañuy obligé kon boobaa sax xanaa ñu wut kon ñoo xam ne dañ koy togg ñu leen di fay. Loolu tamit jafe-jafe la. Ma ne leen man benn xalaat laa am ca bu war a mën a nekk la. Xalaat bi mooy li fi nekk ay dongo bari nañ, parents d'élèves yi bari nañ. Léegi na parent d'élève bu nekk boo xam ne am na fi ñaari xale wala benn ca man ko, mu jël benn bis ci koor gi togg ko ndogu, indi ko ci daara ji. Benn bis ren ba déwén benn bis lay doon. Su dee koo xam ne am na fi lu mat juróomi xale mbaa juróom-benn, moom mu jël ñaari bis. Ñaari bis yi dañ mën naa bañ a taqaloo, mën naa jël ci fukki yi mujj, fukki yi njëkk yi benn bis, bu demaatee ba ci fukki yi digg wala fukki yi mujj ba mu jël ci benn bis. Te yaakaar naa ne ku toogoon ba mu yàgg rek nga ne tey jii damaa bëgg a toggal dongo yi ab ndogu, koo ci laaj ndimbal mu jox la ko. Waaw, koo ci laaj ndimbal mu jox la ko. Kon nag loolu lu war a mën a nekk la. Su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ci dëkk bi, ñooñu loolu dañ ko war a man. Ñi nga xam ne nag nekkuñu ci dëkk bi, dëkkuñu fi, ñoom ñu xool la nga xam ne mën nañ koo joxe bis ya nga xam ne amul ay parents d'élèves yu ko jël. Booba bis yooyu ñun ñu organiser togg ko. At mu njëkk ma jëloon nañ daanaka lu mat 21 fan yi wala ñaar. Kon nga xam ne semaine ak juróom-ñaari fan wala juróom-ñetti fan la kër gi la daara ji togg. Atum ñaareel mu gën a wàññi ko, jël na 24, mu des juróom-benn daara ji togg. Atam ja des mu gën a néewaat, des juróomi fan, dégg nga, daara ji togg yi des yëpp ñu jël ko. Waaw, kuy jël tamit dañ lay tànnal bis, yaa tànn bis boo bëgg rek nga jël ko, boo xam ne da nga jàpp ne mën nga ko, sa yitte dana la may nga mën koo lijjanti. Bu boobaa nga jël bis boobu. Su ko defee nag ñu ne la man ñëwul la ceebu keccax ngay togg, ñëwul la ceebu jën ngay togg, ñëwul la ceebu dat. Ñun daal dañuy dundal, yafaluñu. Waaw, su ko defee nag maanaam faw rek nga togg 20 kilo yi ceeb ak juróom, moo xam ceeboo jën la, moo xam ceeboo keccax la, moo xam ceeboo ceeb na doon loo xam ne daal bu ñëwee dongo nañ mën a suur. Dongo yi nga xamante ne bii tamit duñu dañoo tuuti, duñu woor, danañ ci mën a am loo xamante ne bii bu naajee ñu defaral leen ko, ñoom tamit ñu añe ko. Waaw, loolu daal kenn ku nekk nag daal ne loolu rafet na, loolu rafet na, kenn ku nekk jël jour. Waaw, mbir yi daal foofu la tàmbalee.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Waaw, loolu de yaakaar naa idée la boo xam ne idée bu wooma woom la, ndax comme noonu mu ko waxee rek, bu fekkoon ne parent d'élève bu nekk dañ naan la dimbalil daara ji li nga joxe, te la nga joxe mën naa am doo xam fu mu dugg ak nu mu demee, waaye ñu utal la noo ko defee noo xam ne yow yaa koy saytu ba mu yegg, soo ko indee it indi ko ci daara ji, gone yi daal di sotti jëfandikoo. Ginnaaw idée boobu nga xam ne idée bu baax la, doon idée bu rafet boo xam ne dem na ba toll fii tey, liggéey bi ba mu commencé ba fii mu toll tey, ndax am na ay yokkute?
Mbir yi ba mu tàmbalee ba tey, xam na daara moom ni mu demee, nit ñi dañuy déplacé woo, ku fi nekkam yàgg du fa nekkati. Am na ñoo xam ne li ñu gisee moom daara joo xam ne seen njaboot nga fa, danañ fa participer, mais su fa seen njaboot nekkatul moom pare nañ ci, pare nañ ci. Moo tax nga gis lim bi nga am ren ji boo liggéey doo ko amaat. Waaw, waaye man damay wax ne daara moom jafe-jafe bu mu mën di doon rek, su ko séqee ak parents d'élèves yi, séq ko ak mbokk yi, day daal di yomb, solution da ci daal di ñëw bu jaar yoon sax, muy wàllu dëkkin, muy wàllu dundiin, muy wàllu gépp. Jafe-jafe yi daara ji gën a jànkuwanteel, da ngay daara joo xam ne jafe-jafe fu ñu jàngale lay am mbaar, am joo xam ne jafe-jafe yi ay néeg lay am, am boo xam ne jafe-jafe yi ay wanag lay am, am joo xam ne jafe-jafe yi lu ñu xéewloo lay am.
Lu ñu xéewloo li nag moom moo ci ëpp, moo ci gën a am solo, ndax moom dafa doon loo xam ne yow mi yan la. Li sonal nit ñi mooy fi mu ne nii lu ñu lekk, ndax lu ne lu ñu lenn lu ne mënees na koo xaare ba mu des maanaam lu ñu lekk moom. Waaw, loolu moom kenn mënu ko. Ba tax na waxtu wu nekk di xalaat kon ak di séq ak mbokk jullit yi ak parents d'élèves yi, rawatina parents d'élèves yi nga xam ne ñooy ñi luy njiig ñooy njaag, dafa munta ñàkk ci daara, ndax dundal xale bi ak yar ko ak jàngal ko, yor ko, warteefu wayjur wi la. Wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: kafa bil mar'i isman an yudia quuta man yaquut. Doy na bàkkaar ci koo xam ne dafa am njaboot, war leen a taxaw, war leen a dundal, ba noppi sànq, maanaam sàggane seenu dund. Kon njaboot gi moom mu nekk ci yow, maanaam mu nekk ci kër gi ak mu nekk feneen, rawatina bu dee gone, yow la dund bi war, yow la taxawu gi war. Ci damay wax ne li daje ci daara ci ay loxo ak i mbooloo, suñu jàppaloo nos daara mooy gën a yomb lépp, mooy gën a neexee lijjanti, mooy gën a neex yëpp. Waaye maal asaf, ñàkk a nosin wi ak seetaan gi moo waral jafe-jafe yi, ndax ku man ca xamut ak ku xam ca mënut ak ku mënut ca xamul ñoo séq daara. Waaw, ki man ca xam mooy xëy na sëñ daara bi, ki nga xam ne mën na ca xamut ci ëpp mooy parent d'élève bi, ki nga xam ne xamul ca mënut mooy dongo bi. Waaw, te nit ki ñaare lu mu dul teewe rek, nga xam loo xam ne dafa fàddu, nga xam ne fàddu na ay gëtam, fàddu na ak kiyam, ay ab déggam, xamam, maanaa mu sàggane ko dafay yomb lool. Waaw, bu ko defee nag loolu kon ni daara di doxee, changement yi ak ñii di ñëw, ñii di dem, mooy waral ñi nga amoon ren ji ba léegi mën nga leen bañ a amaat. Waaye loolu lu jafe-jafe. Fexeel la ku ñëw rek dugg ci benn nosin, dugg ci benn programme bi. Am na ak yokku, ndax donte ren jii nag am na ay fan yu baree bari yoo xam ne ëpp na sax 10 fan ak nangam yoo xam ne ba tey gisaguñ kenn koo jël, waaye ñu ngi ciy am yaakaar ne dañu taseeg ñoo xam ne danañ ci mën a participer ba mën koo doxal daal ni ñu ko daan doxale, dara bañ ci am ci ay jafe-jafe. Joxe aw ñam ak dogal ku woor, taxawu dongob daara, taxawu daara koo xam ne la muy jëfandikoo lépp ci jàng alxuraan ak la koy reesalaat. Loolu kay bunt bu ubbiku la ci ñëpp, bunt bu ubbiku la ci ñëpp. Ca njariñ yu baree bari daf cee nekk, njariñ yu baree bari. Ba ca tegu mooy xam nañ ne koor, nit ñi ni ñuy dundee, dépense yi ci koor dafay am changement bu rëy rëy, dundin yu bokkut ak buñ di dund bu dul koor. Waaw, daan naa am xalaat lool dongo bi woor ba ngoon jot rek, ñëpp daje seen kër, lal seen i napp, defar seen i baraada ak seen i karaaf, lu ne nekk ci, maanaam moom mu daal di bokk potom, buñ ne sonné pour dog, moom mu fëx, maanaam jëkkante buntu kër yi ngir lum kii. Loolu xaw lu daw yaram la. Waaw, te bu ñu nosoo organiser, yaakaar naa loolu war naa mën a ñàkk, ndax la ñuy wuti ci àll ba rek la dongo yi di wër di ko yalwaan di ko indi. Bu ñooñee bu ñu leen nosee ñu indil ko seen bopp, ci la tuyaaba ji di ëpp, ci lay gën a noppal daara jeeg dongo yi. Waaw, dépense koor dafa bari lool, ndax ñun ñii bu ñu xoolee daara ji rek, bi ñu seetee ne maanaam dépense bi par jour, par bis ci koor gi, ndogu yeeg, café yeeg, mburu yeeg, ñoom seen, ëpp na 60 000. Loolu 60 000 par jour, loolu dafay xaw doy waar. Waaw, mi ngi am nag ak yokk. Waaw, ñu yaakaar Yàlla ak wóolu barkeb Alquran ne Borom bi tabaaraka wa taala dana ci jàpp bu baax a baax.
Jërëjëf. Kon Ñoo ko déggandoo. Ñi nga xam ne daanañ dugal seen loxo, seen loxo musul jug ci daara, ak ñi nga xam ne dégg nañ wax ji, ñu soññoowaat te xam ne bunt bu woom a ngi nii ci liggéeyal Yàlla, bunt bu woom a ngi nii ci jaamu Yàlla. Bu ko defee, maanaam parents d'élèves yi nga xamante ne si Yàlla dogal na bi ñu wootee ñoom ñëpp wuyu si nañ, ñoom loo leen di wax? Waaw, ñoom loo leen di wax, parents d'élèves yi nga xamante ne si wuyu si nañ woote bi?
Xanaa sant rek, sant leen, di leen fàttali rek ne li Yàlla dige ci taxawu daara ak njabootuk daara, li Yàlla dige ci joxe aw ñam ak dogal ko woor, yooyu yëpp yal na Yàlla dajale leen ko ci seen wuyu si bii, barkeel njaboot gi. Fépp wu ci waaye indi rek, moo xam daggitu mburu la wala dégg nga benn kilo kafe la, Yàlla barkeelal sab liggéey ca barkeelal la sa njaboot. Ca bu ñu xoolee ñun ñii di jamono fi mu toll, rawatina dëkk bi di Touba, nga xam ne borom daara la ko defoon, moom la ko sance woon, ñaan ci ay ñaan yu baree bari. Bokk na ci wenn bay du may teewlu nii rek: wa arda hujhal arda rizqin wa amaan wa saatin wa rahmatin kulla awaan. Ne dëkk bi nanga ko def muy dëkkub xéewal, dëkkub jàmm, dëkkub yërmaande. Kon jàpp naa ne fu ne la dongo war a tumuranke ba mu des fii ci Touba. Li des kon rek moo ñàkk a nos kepp, mooy suñu muskila. Muskila bu gën a rëy bu daara am mooy ñàkk a nos. Ndax mbir mu mën di doon lu jafe-jafe ba fasu, bu ñu ko bokkee waxtaane nos ko rek, da ngay gis ne dafay yomb, day woyof lool. Kon parents d'élèves yooyu ak ñi nga xam ne ñi ngi ko mébét ci mënuñu ko, ñëpp la ñuy boole ñaanal suñu Borom defal leen barke ci seenu njaboot, defal leen barke ci seenu liggéey. Li ñuy séentu te mu doon loo xam ne xaw nga ko wóolu ne danañ ko ci am, mu yoolub Yàlla, Yàlla defal leen ko ci. Waaw, ndax dara gënta ëpp tuyaaba bis nga dogal ci aw mbooloo loo xam ne lu mu néew néew mën na 100 nit, benn bis Yàlla bindal la kooru 100 nit. Ki togg ndogu indi ko moom na ko wóor ne maanaam bis boobu mu indee moom, li ma mën a assuré moom mooy am na ndogal na lu ëpp 100 nit. Kon Yàlla dana ko bindal koor, maanaam yoolub koor lu ëpp 100 nit, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ku dogal aji woor da nga am lu toll na ab yoolam ci lu wàññi ku ci ab yoolub aji woor ji dara. Waaw, kon daal loolu mooy kàddu yaaw.
Kër sax boo ko yoree, sa njaboot ne ca, dépense ba mat, lépp mat sax, organiser ko du yomb. Waxuma laa ñu jox la ay téeméeri téeméeri dongo, te it xaj na man-man bi taxut mu demee noonu ci daara ji. Te saa su ne it ngay dugal sam xel ci di organiser daara ji ak di ko defar ba xale yi kenn ku nekk nga am ni nga bëgg a nekkee, maanaam dëkkuwaay bu baax ak nekkin bu baax. Loolu geste la boo xamante ne si lu ñu war a saluer la. Waaw, lu ñu war a saluer la. Kon seen Cheikh, maanaam ginnaaw ba nos googu yëpp ci biir mbir mi nga xam ne moo xew ci daara ji, ci organisation bi, ci waxtaan ak parents d'élèves yi ba ñu wuyu si wooteeb tey jii ñuy togg, kenn ku nekk bisu koor bi bu tàmbalee, kenn ku ne jël benn fan di ca togg ba 30 fan yi mat. Ginnaaw loolu dañuy daal di dugg ci biir daara ji, ñu xool fi dongo yoo xam ne ba ñu nosee mbir mi ba tey fekk na leen fi, ñu laaj leen ñoom mbir mi naka la mel ci ñoom, ñu laaj ko gis-gisam ci mbir mi nu mu demee. Yow noo tudd?
Si Mourtala.
Sëñ Mourtala nan?
Fall.
Sëñ Mourtala, noo gisee ndogu yi nga xam ne bu weeru koor jotee parents d'élèves yi dañ koy togg di ko indi ci daara ji, yow loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu li ma ko gisee moom, Dafa neex si ñun rek. Waaw, ndax bañ ko fi dalee indi ba léegi nii, daa nekk lu ñu arrangé te moo gën ci ñun. Waaw.
Nga xam ne yow gis nga ci ne da leen a arrangé lool.
Waaw.
Bu njëkk nu ngeen daan def lu jiitu ndab yi di ñëw?
Dañ daan def buñ naafila par ñu dem yelwaan yi. Waaw.
Nga xam ne yéen da ngeen daan woor ba ngoon, boole koor geeg yëpp, yor seeni pot di dugg ci kër yi, ñu di leen jox kenn ku nekk.
Waaw, loolu moom lañ daan def moom. Instant bañ fi dalee ndog yi ba léegi moom, ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax moom, waaw.
Leeral bu gàtt rek moo dina mën a xanaa daara ji dafa séddaloo ñaari pàcc: am ñoo xamante ne bi dañuy internet, am ñoo xamante ne bi internet wuñu. Mais bu koor ñëwee, daf lay obligé nga boole ñëpp ci benn nizam, benn nosin. Loolu moo waral yëf yi mu diise nii, ñu xalaate ko nii. Waaw, loolu tamit lu mat a leeral ci bopp nit ñi la. Waaw, mais bu dul loolu moom, nizam bee day wéy, nizam bi di wéy, waaw.
Waaw, kon ñi ngi toogandoo kenn ci kilifa yi nekk ci daara ji, yor xale yi, di kenn ci jàngalekat yi. Ñu ko doon rek laaj ci programme bi nga xam ne tam moo ñu fi indi, muy togg yi nga xam ne it moo jëm si ci daara ji. Waaw, ñu bàyyi sëñ bi mu nuyoo.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi waa Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci ñëw gi ngeen ñëw ci barab bi muy daara ji. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di fas yéene teewlu kàddu yi rek.
Waaw, moom de xam naa ci tënk rek dañ doon laaj togg yi nga xam ne moo ñëw ci daara ji, lan la indil daara ji ak lu jiitu mu fi ñëw nan la daara ji meloon.
Waaw sëñ bi, laaj nga laaj bu am solo, ndax xam nga weeru koor moom dafa nekk weer woo xam ne nii su fekkee donga bi da daan génn bu waxtu añ jotee, yor boolam wala potam, weeru koor bu dikkee mbir bi day am changement. Ba tax na maanaam bi Yàlla dogalee jamonoy corona, parents d'élèves yi ci boppam ak sëñ bi benn waxtaanee ba jël programme bi muy ni ñu ko nose rek. Loolee yaakaar naa ne dafa nekk doxin woo xam ne doxin wu rafet la, doxin woo xam ne nii moom bu ma no continuer ci jamono yëpp moom day baax lool, rawatina nag ci weeru koor, ndax xam nga ne weeru koor moom nit ñi moom ñu ci bëree bëri dañuy yéex a jublu ci wàllu reer, ndax bu ñu xasee ndog rek daanaka dana bàyyi ba ay minuit jëm noonu ñu soog a kii, te boobu day fekk xale yi moom dañuy war a ñëw ci daara yi ñoom it ba xewlu ba dallu. Waaw, ba tax na maanaam loolu moom nekk na loo xam ne ni moom lu ñu rafetlu, loo xam ne ni bu ma mënoon continuer ci jamono, waxuma jamono yu ko waaye jamono ju ne sax bu ma mënoon continuer moom day nekk lu baax luy dimbali daara ji moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, te lu baax la nga xam ne tey jii dégg nga yonent bi na koo xam ne dogal na aji woor mel nga na rek man ku goreel jaam. Te tey man itaamu taam muy joxe ñam dafa am yiwu baree bari wu ci nekk woo xam ne ku xamul li ci nekk saa su ne loo ci mën rek da nga ko def, incha Allah.
Kon looy wax parents d'élèves yi nga xam ne tey jii ñoom ñoo réaliser lii, ñoom loo leen di wax?
Waaw, ñoom da xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di wax ne lii nekk na loo xam ne ni man da bu ma ko mënoon weeru koor bu dikkee te sama pos mate ko lépp maa koy jël en charge. Waaw, ndax léeg-léeg danaa faral di ko waxtaane gaa yi ne nit ñi xanaa dañu réere rek maanaam yiw yi ci nekk, waaye bu ñu xamoon yiw yi ci nekk, kenn ku ne bu la joxee benn fan sax da nga bëgg am ay fan yi fan yi fan. Waaw, ndax képp ko jàng hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aji woor ko woor ba ngoon jot nga jox ko donte ab tàndarma la, donte ab tàndarma la bu mu dogee, kooku yiw yi ci nekk dafa bari lool. Ba tax na maanaam ñiy def loolu moom di participer ci wàllu ndog wi, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax nan it daal ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Ku xamul daal li ci nekk ci wiiw moom da nga ko jàpp bu baax a baax.
Waaw, ndax Alxuraan mi ngi wax bi mu nettali wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kon joxe ñam am na solo loolu daal, waaw.
Jërëjëf sëñ Ñang. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax ci kaddu yi. Waaw, rafet na lool te nosu. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax. Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen wax na rek programme bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey fii, tolleeg ñetteelu fan ci weeru koor ci daara yi Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi. Kon ngeen dégg liñ fi tënk lépp, mu doonoon mbir mu nekk bu ñu ko amee ñoo xam dañoo ne ci biir di ko doxal, war na it lu mel nii am ñu di ko leeral, ñépp di ko gis seeni bët, kenn ku ne nga xam it la ngay def mu am nga xam fa mu dugg. Te dégg ngeen li fi sëñ Cheikh leeral, dépense yoo xamante ne si maanaam ci weeru koor bis bu ne bu ñu xaymaa li munta ñàkk dana mat 60 000 par bis ci daara joo xam ne amut wéeruwaay. Amut wéeruwaay mooy amut magasin boo xam ne danaan moo ko moom, amut dara loo xam ne day génnee xaalis loo xam ne day jëm ci daara ji, te kenn nit képp fa seeni koo yor. Kon war ngeen a xam ne loolu metti na. Kon war ngeen a xam loolu metti na. Kon nu déggee ko noonu. Te it ñu ngi soññ suñu mbokk yépp, di soññ suñu bopp ci liggéeyal Yàlla gu màgg gi, te bunt bu yaatu bu ubbiku bii nga xam ne képp ku bëgg a liggéeyal Yàlla, bunt yu yaatu na te mën nga koo def bu baax. Waaw, mën nga koo def bu baax. Kon bu ko defee rek, programme boobu lañ leen indiloon, ñu yemale ko fii incha Allah ba beneen jamono incha Allah.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.